Ci biir ba tey gis nañ gannaaw bi nga xamante ne jëloon nañ Babacar Fall, daal di koy yóbbu ba daal di koy mettre en garde à vue, moom Maïmouna Ndour Faye. Sëñ Saliou Guèye, sama copain, dafa génne woon benn bataaxal, moom mu wax ne à travers une émission am ay kàddu yu mu ci wax yoo xamante ne neexul Babacar Fall, mu daal di porte plainte. Gannaaw si démb demoon na wuyu ji, mais gannaaw bañ ko laajtee, bàyyi nañ ko. Pour l'instant xam naa nag procédure bi day wéy. Naka nga jàngatee en tant que ce sont deux confrères yoo xamante ne diffamation wala fausse nouvelle moo dugg ci seen diggante? Est maanaam est-ce que lii grandeur ñàkk a juboo presse lañ koy tuddee, wala mun nañ ko jàpp ne kuñ tooñ sañ ngaa dem ca yoon?
Waaw, ku ñu sooñ, ku ñu tooñ, am nga droit dem fa mbaxana doone benn, nga porte plainte. Waaye Cheikh, dëkk bi dafa mel ni booy xool da nga naan li wolof Njaay di wax, njawar des na wax xambin. Waaye loolu da ci am parfois, Cheikh, day mel ni gars yi dañuy wax wate, dañuy wate taxas génnuk dëkk. Waaw.
Dañuy
wate taxas génnuk dëkk.
Loolu de maa ngi koy door a dégg.
Am na ci de dëkk bii, ndax problème bi mooy dañuy porter plainte kenn de l'autre bord. Ñu dem jàpp ko, tëj ko, wala tout le monde en parle, médiatisé, ku nekk di ci wax. Jaay ji ñi tax rajo yi, ñi ŋaamu ci plateau yi, les chroniqueurs de l'autre bord là et les politiciens encagoulés, ñi nga xamante moo nekk des pseudo chroniqueurs, bu ñu ko mënee tuddee noonu. Toog ŋaamu ba dee ci plateau yi, yokk mbir mi. Tëj la, condamné la ba emprisonné la yow. Fekk na sax mbir ma demee wut noonu, réer ko ba mu rëy. Léegi li am ci wàllu woowu presse bi, Cheikh, c'est à déplorer, parce que bu ñu demee ba ñun journal suñu biir jubboowante wuñu, bokku ci ba ñu xulli, ba ñu diviser ñu. Te li ñu diviser, Cheikh, du leen dul li nga xamante moo nekk une poignée de personnes bi nga xamante ne si matuñu sax 1% de la population sénégalaise.
Politique yi.
Mu nekk les politiques. Te doole ji yëpp nag leen ko may mooy parti bi nga xamante ne récemment ñoo ñëw adhéré wu ci politique, fexe ba diviser li nga xamante ne si moo nekk la presse. Maanaam ñoom, ils ont réussi leur projet. Xaw nañu dañu wax naan le projet, le projet, ça n'existe pas. Le projet n'existe pas dans le contexte où, Cheikh, nga xamante ni justement c'est pour soulager la souffrance des Sénégalais. C'est pour justement pour mën a teg li nga ne moo nekk des stratégies pour gën a mën a teg Sénégal dans les rails de développement. Mais le projet existe ci li nga xamante ni si moo nekk la division, semer la confusion, la manipulation, raconter des contre-vérités, et le projet existe ci li nga xamante ni moo nekk Voilà, semer li nga xamante moo nekk la haine et la vengeance bi nga xamante actuellement mu ngi ci xoolu ci ñenn Sénégalais.
Dans son mauvais sens.
Et aussi fexe ba def le projet aussi bokk na ci, Cheikh, fee li nga xamante ni si moo nekk l'apologie wala la propagande de la pauvreté, parce que jàpp na ni réew mi kenn waru fee am ku dut ñoom. Léegi je m'explique ci li tax moo tax may la projet bi loolu il a bien réussi. Li des mooy que ni sëñ Saliou Gueye amul titre foncier ci réew mi. Sénégal du titre foncier moomu ko. Xam naa ne je ne préfère pas parler de lui. Yaa ma gën a xam li si xew léegi.
Rus ma ci.
Mais comme l'actualité oblige. Il faut qu'on en parle. Moo tax ñaa parce que aussi ci seen médiatique bi la nekk.
Ku dee ci marché bi yaa tàgge sa bopp.
Ku dee ci marché bi yow yaa tàgge sa bopp. Léegi moom dafa waxal Baba Fall lool, Babacar Fall nee na du dëgg. Dem na ko porter ko plainte. Dama gëm na yoon def liggéeyam. Te keroog fi wax naa la fi ne rek ñun fa la nekkoon. Ay ñoom Dieynaba Seydou Ba, ay ñoom Serif Dia, ay ñoom El Hadj Assane Guèye, ay ñoom El Hadj Ndiogou Diène, ñun ñëpp ñoo fa nekkoon. Te ba ñu leen laajee, li ñu wax mooy que ni Babacar Fall piqué wul crise. Déjà ñoom ñoo njëkk a génn ñu ni ñu Babacar Fall ci jëmmam dañ ko placé en garde à vue, alors que demee noonu, kenn placé woon ko en garde à vue. Ñu ni ñu donte ni man gis naa son médecin génn mu ni Babacar Fall dafa nekk en convalescence parce que affaire bay soog a tane, yaramam wéru noonu, kenn waru koo denc. Loolu moom dégg naa son avocat wax ko, waaye dégg moom mu ni Babacar Fall dafa piqué crise ba ñu yóbbu ko urgence, waaw, loolu moo tax ñu libéré ko. Bi topp mooy son avocat bi mu génnaatee, Cheikh, te damaa gëm ne personne n'est mieux placé que son avocat, moom moo fa nekk wax la fa xew. Bi topp, honorable député Nicolas Ndiaye, secrétaire général de LD, génn na, dugg na gis Babacar Fall. Bi ñu ko laajee bi ñu ko ndax dafa piqué crise, li mu wax mooy que ni piquewul crise, Babacar Fall il est serein, mu ngi ci lim nekkoon. Mu jaan Fadda ñëw na fa ba mu génnee, ñun ñoo ko interviewé. Ñu laaj ko, li mu ñu wax mooy que ni Babacar Fall piquewul crise, il est serein. Waaye léegi man Bu avocat waxee loolu, Nicolas Ndiaye wóolu naa ko mu wax loolu. Mu Diagne fa da génn wax loolu, wóolu naa ko. Ña fa nekkoon ay collègues am de travail, ma laaj leen ñu wax ma loolu, mais man du ma leen gëm. Léegi man naka laay mën a gëmee Serigne Saliou Gueye mi nga xamante ni si moom mu nga toog ci ab bureau, clim bi di ko muy naan kafe wala muy naan ndox bu seddam, naan Babacar Fall dafa piqué crise? Mais mënu ma ko gëm. Donte ni dëgg la, man mënumaa gëm li nga xamante ni si Cheikh bi Gueye César daan. Voilà, te man maa ngi woon foofu noonu ba 22 heures, ba audition bi jeex tàkk. La ma fa jëlee mooy que ni Babacar ñëw na ba def déclaration, ban jëlaat ay interview ci ñeneen ñi mu àndal, ba ñëpp dem, ñu doog a ñëw ñibbi. Kon man fa laa nekkoon. Léegi nag man mooy toog, xam nga tungul duñu tonn ñuy nataal.
Ñuy nataal.
Man mu fa toog laajte, ñu wax ma, ay nit génn wax ma, ma dégg leen. Gis Babacar Fall ni xujj ak ay gëtam, dara dootu ko, takk ay lunettes am, boole ko sañse bu rafet.
Jasneer ah.
Waaw, gisuma dara dal ko, ñaqul, apaatul, saqatul, yorul sax mouchoir. Sëñ Saliou Gueye toog fële ne ma Babacar Fall dafa piqué crise sax, dafa dem urgence, dafa dem hôpital, mais loolu mënuma ko gëm. Cheikh, ma la waxee dëgg rek, sëñ Saliou Gueye li ma ba boo ko waxee laa ne lii ay waxu ndax saxan nag la, waaye taxawul. Léegi nag comme dama ko diffamé, Babacar Fall am na droit porter ko plainte. Wax ji mooy qui est derrière Serigne Saliou Gueye ba moom à chaque fois day diffamer les gens, di def ay diffusion de fausses nouvelles, te heure bu ko porter plainte du mujj fenn. Bu dee dafa am ndijaay ci dëkk bi, dafa am doom bàjjan ci état bi wala ci justice ba ña nga xamante ñoom ñooy àtte, dafa am ab jarbaat, il n'a qu'à nous le dire qui protège Serigne Saliou Gueye et qui donne des informations à Serigne Saliou. Xam nga sax, sànq wax naa la am na droit protéger son source. Excusez-moi, j'ai pas le droit de demander qui donne ces informations à Serigne Saliou Gueye, mais justement qui protège Serigne Saliou Gueye? Parce que là aussi mënuma comprendre, chaque jour des fois ma ngi fi Farba Ngom ba léegi ni moo ni mujjul fenn, nga diffamé Babacar Fall, nee na wóor na la dem te xam naa ne après du mujj fenn. Man nag li ma gëm, comme diffamation la, na yónnee ay, na joxe ay preuve. Seen leader lañ fi diffamé 200 millions de francs CFA avec 6 mois xaw ma 3 mois avec sursis. Léegi nag wax ji mooy, ku ne xam ne diffamation la ci yoon wax. Bu dee dañ koy condamné avec sursis, bu dee dañ fay dommage ak intérêt ak lu mu ci mënti doon, na yoon def liggéeyam, parce que amul kenn ko mënti yoon war na laa épargner ci ay mbir. Man nag li ma ci déploré mooy que ni division bi nga xam ne am na ci presse bi actuellement. Léegi Cheikh, ay journalistes ñooy toog di xas seen moroomu journaliste. Wax nga wax te suba étudiants yi lu ñu mën a jote bu noonu raayante ci seen biir sax, bu ñu amee benn problème ñëpp ay génnandoo àndandoo. Mais journaliste Sénégal rek ngay gis, Cheikh, ñenn ñi toog di aggraver ab situation, di xas seen nawle journaliste ci loo nga xamante ni si teguñu ko fenn. Man damaa gëm ni wax dëgg Yàlla war nañoo mën a boole suñu bopp, bëggante Yàlla, te xam ne ñun ñoo nekk le quatrième pouvoir, boole suñu ay doole, lépp lu ci naqare nit mu naqare ñun ñëpp. Mais des journalistes yoom dañuy accuser seen ay nawle, di leen wax wax yu ñaaw, parce que lan? Bokku leen avis, bokku leen xalaat. Cheikh, gis nga adversaire sax du ma ko mënta ñàkk. Mën nañuy àndandoo te duñu bokk xalaat, mën nañu àndandoo suñu bokk moom. Cheikh, ñaar nit, ay nit bokk na ndey ak baay te bokkuñu diine, te pourtant rente wuñu. Ay nit bokk na ndey ak baay te bokkuñu gisin, pourtant kër gi ñoo nekk di añandoo, di reendoo, di ndékkeendoo. Ay nit bokk nañu ndey ak baay te bokkuñu style, te pourtant kenn rentewul ak sa morom. Bokkuñu sëriñ, bokkuñu ngëm-ngëm, bokkuñu pas-pas, te amul kenn ku ci reyanteeg sa morom. Mais booy xool depuis l'arrivée de Pastef au pouvoir, Cheikh, li ngay comprendre mooy que ni ñaar nit sax bu ngeen toogee, même en tant que journaliste, bu ngeen toogee da ngay dégg nit la kii ni ma soofee.
Moytul lii, moytul lii.
Fumiste la, nangamal lii, defal lii, defal lii. Suñu biir sur la ci terrain bi dañ koy waxante, c'est ça. Te dama gëm ni loolu man da ngay dem ba division bi da nga koy sentir. Da ngay gis ñi toog fee, ñee toog fee.
Par clan.
Xoolal même ci micro yi sax, même ci micro yi ñuy toog, parfois da ngay dégg ni la non, diw du téye sama micro, sama micro kii bu mu ci wax. Pour lan? Te ñun ñëpp ñu bokk presse bi. Et là aussi man je pense que c'est à déplorer, te dañ ko war a jëlee ci li moo nekk presse bi, ñu booloo doon benn. Fexe ba bañ politiciens yi di ñu jaxase. Parce que benn poignée de personne boo nga xamante ne si ñoom ñoo gën a ñàkk a tekki dara ci dëkk bi. Kon ñun ñi nga xamante ne si ñun au moins lu mën a xew dañuy demeurer ay journalistes, waruñu nangu kenn duñu xaajale. Damaa gëm ne yenn accusation yi ñuy jël di ko teg seen ay nawle war naa mën a ñàkk. Parce que boo ko leen camp wala boo ko leen gis, parce que du ma ne bokk camp. Man damaa gëm ne ku ci nekk dafa am looy défendre, say sa ngëm-ngëm ngay défendre. Sëñ Saliou Gueye lu mu gëm lay wax, Babacar Fall li mu gëm lay wax, man li ma gëm lay wax, te li ma gëm kenn mënu ma koo teree wax. Léegi nag comme nit ki li mu gëm mënoo koo teree wax, mënoo tax mu supparante li nga xam ne moo nekk ay xalaatam, donc ko cee mën a jàppe nga ji mu mettre à sa place, nga xam ne yow li nga nekk moom jëlewul ci moom tam li mu nekk bu ko jëlee.
Mais wax dëgg Yàlla, ñu muñalante te moytu accusation yi, bañ a bàyyi politiciens yi di ñu jaxase.
Jërëjëf. Ci wàll boobu ñu jeexalee ko li nga xamante ne lan moo ci war a mën a doon taxawaayu, j'espère c'est le cap ñi nga xamante ne wala bokk nos pères de la presse yi nga xamante ne gis nañ ne bi Aïssatou Diop Fall sax amee confrontation ak yoon, dem nañ ñaan ko pour mu retirer, pour mbir mi bañ a jëm kaw. Est-ce que tey ñooñu ñu ngi jouer seen rôle exactement, wala bokk notamment pour dire que lan moo war a mën a doon seen taxawaay? Parce que dama gis ne entre deux confrères, donte bokkuñu rédaction, ku ne si sa xel bu gàtta war nga mën a plainte kenn ki. Mais est-ce que tey tribunal li muy lijjanti ci ñun mënu yoon bàyyi ay correct ak association des patrons de presse nga xamante ne yenn dérive buy am ci rédaction yi, ñu mën ci indi seen benn soutien wala benn ñaan njëkk daal entre les journalistes?
Xam nga Cheikh, journaliste ñoom tamit bëgg na ku leen ñaan njëkk. Xam nga tamit ñoom leen dal ñoo ko yóbbu seen bopp, Cheikh. Maanaam bëgg lu neex nguur gi fu nekk, wala bëgg lu neex nguur gi dem warut a tax ngay accuser sëñ Saliou Guèye pour neexal waa APR wala neexal keneen. Bëgg a neexal parce que warut tax ngay accuser Babacar Fall. Loolu laa gëm nga loolu. Man damaa jàpp ni yoonu correct nekku ci, yoonu Sénégal nekk, yoonu kenn nekku ci. Ku ci nekk ñoom, tu es responsable de tes actes. Chacun est responsable de ses propos. Sëñ bi Guèye, lu mu wax moo ko tey, daf ko neex mu wax ko. Ah, loolu dafa ma xalaat.
Jërëjëf.
Li mu wax daf koo neex mu wax ko. Moom moo toog mu ni Babacar Fall dafa piqué crise. Waa léegi Sénégal buy wax lu muy wax, day toog naa day dem. Vraiment. Ba pare moom mu dem fu mu ko doon fa dem persister et signe loolu moo am.
J'ai les preuves.
Voilà, il a des preuves. Waa léegi comme tu as des preuves, sëñ bi Guèye, tu as des preuves, demal nga jébal ko yoon, porte na la plainte. Tu as des preuves, demal nga yóbbu. C'est plus simple que bon, diffamation moom, Cheikh, moo gën a yomb la jënd ci àdduna. Dan laa jiñ danga ma waxoon lu dul dëgg.
Andi preuve.
Andi preuve yi, nga jox sa preuve ni fii laa ko teg, ñu bàyyi la nga dem. Ni bu dee ndiwoo preuve nag, comme li dal grand bi moo lay dal. De on se donne 10 jours, boo ndiwul les preuves, mais dañ lay condamner, c'est fini. Mertiwul. Da ngay dem ay cour d'appel ak da ngay dem ay cassation, da ngay def ay pourvoi, da ngay def ay rabat, du mujj fenn parce que andiwul li nga xamante ni moom moo nekk ay preuve. Cheikh, gis nga li am ba des mooy que ni ku ci nekk ci ñun danga war a góorgóorlu sa aqulaay taala. Mais moo nekk def say njombe, def lu neex, pare bëgg ni voilà, il va falloir que CNRA ñëw dox le rôle de médiation, il faut que correct, il faut que c'est def si ñëw wax ci ndax journaliste ñu ngi reyante seen biir. Non, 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 je suis pas d'accord ci loolu noonu. Ku ci nekk ci ñun na jël sa responsabilité. Li nga ne moo nekk looy xew, lépp looy wax mu nekk loo xamante lu méngoo ak dëgg la. Waruñu doon dëkk boo xamante ni Cheikh, journal day toog di sol moroomam pour lan soos gi. Looy nettali? Ku doon nettali lu léegi Babacar Fall daa xam et après daa crise et après ñun léegi ban njëriñ la ñu amal quoi. Dañ ko libéré parce que dafa xam, parce que dafa lii. En plus, Babacar Fall n'a rien fait de mal. Li mu def mooy que ni interviewé un Sénégalais. Te éthique ak déontologie métier journaliste may na ko mu interview ku ko neex. May na ko même Ben Laden mi nga xam ne jàppoon nañu moom moo gën a yées dans l'histoire de l'humanité. Ci jamono jooju amoon na droit à la parole, ñeneen ñeneen amoon na droit à la parole. Kon dama nga ni Madiambal, c'est pas un criminel. C'est pas un fuyard. C'est pas un voleur. Ba tax ñu ni waruñu ko interview ki warut a wax ci micro yi. Léegi dañ ko tere mu wax fii, mu dem du tee day waxi faneen. Pour lan? Ci ban dëkk la nekk léegi ba li nga xamante moom moo ne gars yi bëgg a def benn entreprise de musulman de la presse, pour lan? Gis dama gëm ni les dérives yu mel nii, Cheikh, dañ ko fee war a jëlee nu mu gën a gaaw, parce que ça ne fait que reculer li nga ne moo nekk la démocratie. Parce que ku ne xam na ni, Cheikh, premier pied bi nga xamante démocratie mu ngi koy teg bokk na ci presse boo nga xamante ni si day indépendant, day moom boppam. Waaye mënoo tee ni Babacar Fall Maïmouna Ndour, yéen waru leen a interview bu Madiambal, bu ñu ko defee dama leen tëj. Sëñ Saliou Guèye génn fële naa ñu Yaya Seck lu tax ñu libéré ko, dafa piqué crise. Et alors bu doon say suñu yoon nekku ci, ça nañu concerne même pas. Li ñu teel mooy que ni jàpp nañ ko, li ñu ko jàppee du dëgg. Dama gëm ni moom mii Guèye waroon na bokk ci ñi nga xamante ne waroon na dénoncer jàpp ak Babacar Fall. En tant que journaliste daf ko waroon a dénoncer. En tant que journaliste dafa waroon dénoncer li nga xamante ni si moom la nit ñi def pour Madiambal Diagne du wax.
Par contre, il a dit que ñooñu dañ tooñ.
Voilà, mu ngi noonu. Lii nag moom moo nekk division bi am na ci presse bi. Bu taxaw taxaw ma waroon taxaw dëggantaan, je n'ai pas de leçon à lui donner. Mais damaa gëm ne li mu waroon def mooy que wax ji li muy metti metti mu féete ci côté journaliste yi, parce que gëm naa ni ñoom moom bu dee journaliste dëggantaan leer na ko ne Suñu code de la presse may nañu ñu interviewer ku ñu neex. En plus tamit, constitution bu Sénégal tere wuñu ko. Bu dee nag moom ci yaa ma neex la nekk wala pour bëgg lu neex waa boor bi moo waral muy wax nag, loolu moom mënuma dara, parce que ñu bëri dégg nga ñu naan Sëñ Saliou Gueye journaliste projet bi léegi yor projet bi. Loolu moom sama yoon nekk, loolu moom la engagé, parce que chacun a le droit de défendre qui il ku mu bëgg mu défendre ko. Mais de toute façon, li nga xamante ni si moom am ba des mooy que ni man damaa gëm ni waruñoo nangu benn politicien, benn poignée de personne ñëw di semer la division li nga xamante ni moo nekk la presse. Aussi ñun journaliste ñu bàyyi di yàqante suñu biir.
Ok, jërëjëf, am na solo. Mbokk yi ñuy bàyyi xel à travers Quart d'heure de vérité, ñu dikk ci beneen actualité moom kap mu nekk ñi nga xamante ne mooy.